Asalaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk seen tur ak sant. Dina wax ne tey jii Kër Ndaanaan TV, la chaîne de l'élégance, dafa daloon tey jii ndaanaan boo xam si kenn dootu ko natableeti ci àdduna, ñu koy wax Kebs Thiam. Donc ñu ñëw ak àndoon ak ñoom ci préparation Bercy bi. Donc bëggoon a waxtaan ak ñoom rek tuuti rek ci jouru événement Bercy bi tey jii ak xew-xew bu toll ni moom ci àdduna bi nga xam si marqué na ay empreinte am. Donc nan ngeen koy waajalee ak nan ngeen gisee xew-xew bi, Kebs Thiam?
Dëgg la, maa ngi kontaan bu baax ci téléspectateur ak ñi nga xam ne ñooy internetu Ndaanaan, Kër Ndaanaan TV. Ma kontaan lool di addu di wax nag ne Bercy moom, xam nga, rendez-vous àdduna la. Du rendez-vous Sénégal rek, du rendez-vous africain, mais c'est un rendez-vous mondial. À destination wu Sénégal la ñuy jëmmal fii ci Paris, comme niñ ko tàmm di defee, waaye at bu jot ak particularité am. Ñun nag niñ koy waajalee mooy ci li ñu nekk rek, muy suñu liggéey. Te suñu liggéey nag dafa law ba dem ci saafonte ak doomu aadama yi nga xam ne ñoo ñuy gis ci télé bi te bëgg a di jàkkaarloog ñun ak di nekk ak ñun, di leen nemmeeku aussi, di leen xool, ndax loolu mooy vocation wu télé bi, mission wu service public, bien que télévision privée la. Loolu moom moo waral suñu teewaay ak liggéey bi nga xam ne moom la ñu fi indee, ndax ku ne xam na ne man ci wàllu diaspora laay yëngu. Jàppal daal ni Bercy bi ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax, incha Allah.
Waaw, gis na ni soxna Thiam, yaa ngi ni waajal Bercy bi ak sa sañse bu yaa yanj yanj bi ak sa cuub bu baax.
Dëgg la.
Donc voilà, gis nañ li nga def sa verte.
Dëgg la.
Baax na trop, macha Allah. Doon la laaj aussi, bon, ak say nit ñi lay bégg di la topp, ñëw ànd ak yow ba Bercy. Donc doon la laaj aussi sa relation ak Bercy, sa relation ak Youssou Ndour, sa relation ak télé bi, maanaam lan la nga pour mbokk internet yi lay seetaan bëgg cee am lu leer.
Dëgg la. Sama relation ak Youssou Ndour nag nekk na relation bu yàgg, relation boo xam ne respect moo am ci diggante bi. Moom ku am talent rek daf koy xam te da lay jox cër bi nga xam ne moom moo ci war. Bokk na ci mu nekk sénégalais, lu jiitu may liggéeyee ci télé bi ak ma koy liggéeyal, ku ko xam laa naturellement, ni ko sénégalais yëpp xamee, yàgg apprécier li muy def. Ba waral na nag boo ñëwee di ko liggéeyal day nekk loo xamante ne lu am am solo la. Relation bu bien la ñu am, relation bu saine la ñu am. Muy nit koo xamante ne nag jàmbaar la, ndax boo xoolee fi mu démarré ak fi mu egsi rek nga xam ne jàmbaar dëgg la, tubaarkàlla. Moo tax ñu koy ñaanal jàmm, di ko wax na àggale sagom. Beneen relation bi ngay wax ne moom laa am ak Bercy nga ma wax. Bercy nag, bi may ñëw Bercy nekkuma sax TFM, damaa nekkoon 2STV di liggéey, te chaque fois suñu invitation da doon ñëw, te lam ñu doon wax: "Bu leen ma liggéeyal dara, sama invité d'honneur nga." Te loolu dafa rëy te fort te yàgg na lool nag. Liggéey luñ ko woon, mais dañ daan ñëw Bercy. Ñëw naa Bercy lu yàgg. Man ba ñëwee TFM ba tey, defe naa deux fois laa fi ñëw Bercy, mais Bercy may ñëw yëpp fekk na maa ngi beneen télévision. Muy wane kon relation bi nga li nga xam ne rapport bi ma am ak li nga xam ne moom moo di Bercy. Mu nekk nag rencontre boo xam ne africain yi, àdduna dañu fi daje di échanger, ñëpp converger ñëw fi nga xam ne moom moo di Paris. Mu nekk rencontre, nekk lu am solo ba noppi itam di yóbbu culture fu sori, ndax ñi fay nekk nationalité yëpp la. Donc Bercy nekk loo xamante ne rendez-vous bu kenn warul raté la. Ma am ci ay expérience nag, dund ko du benn, du ñaar, du ñetti yoon. Donc loolu mooy sama relation ak Bercy. Et puis mu am beneen particularité aussi, mooy artistes yi nekk Sénégal tamit dañuy ñëw, ñu jox leen opportunité ñu jouer fi nga xam ne moom moo di Bercy.
Kon mbokk mi, yéen a ko déggandoo doppo tant année yu bari yi nga xam ne si Covid bi dañu lëmbe woon àdduna bi, nga xam si kenn mënul woon a def dara. Mais tey jii ñu gis beneen xarkan bu doy waar ci Bercy. Nit ñi taxaw, ambiance bi, hôtel bi ñu nekk mi ngi yëngu, mi ngi neex. Donc ñu war koo dund ak yéen. Kon yoon lan ngeen indi pour sénégalais yi kon?
Waa, li ñuy indi rëy na, ndax ku xam Youssou xam ko yàggaayam ak Super Étoile, xam aussi ci li mu mën ci spectacle, ndax kenn ku ne saa buy dugg si ñëpp a ngi laajte fi mu ne fan la nar a jaar buy ñëw. Ndax bokk na ci ñi innové, indi jaaree na ci kaw, jaar na ci, indi na valise, jaar na ci ba Youssou jaar na fu nekk pour dugg. Fi mu nekk nii nag kumpa gi mooy fi mu nar a jaar, te loolu ku ñëw suba di nga ko xam. Benn ñaareel bi mooy comme ni nga ko gisee rek, bii benn la ci hôtel yi.
Mu ngi fees dell ak doomu aadama, macha Allah, te ñoom ñëpp benn yitte rek la ñu am, muy Bercy. Loolu tax na fi mu nekk nii ñun itam am na nu ñu koy waajee ci wàll yi nga xam ne moom la ñu féete, muy présentation, ndax képp kuy liggéeyee groupe Futurs Médias yaa ngi fi, te am na lu ñu la dénk loo xam ne da nga ko war a def. Kon dara lu leen métti duñ ko am. Ba noppi itam Super Étoile a ngi fi àndandoog Youssou Ndour. Kon yaakaar naa ne loolu neex na ba pare.
Yéeme na.
Waaw, ëpp na.
Maa la wax loolu. Kon donc mbokk mi, yéen a ko déggandoo. Donc fi ñuy tàggatoo ak moom rek di ko wax ni Kebs, lan ngay conseiller maanaam comme sa mbokk yi nga xam ne si ñoom ñooy animateur, animatrices yi, aussi comme Kër Ndanane TV di scène boo xam ne si scène comme ni ñu ko waxee, la scène de l'élégance. Donc bëggoon aussi nga sànni si kàddu sunu scène bi pour mu jëm ci kanam ak loo ñuy conseiller aussi.
Waaw, li ma leen di wax rek mooy liñ naan dox leen rek, fu ngeen jaar yoon la.
Yëgal loolu.
Waaw, fu ngeen jaar yoon la, tubaarkàlla, Yàlla ngeen àggaleeg seen sago.
Amin.
Ndax sénégalais moom bu jëmmalee dara taxaw ko rek, ñëpp ci war a jàpp ngir mu dem.
Dëgg la.
Kon nag képp ku ma bëgg di ma bëggee rek, demal Kër Ndaanaan TV, ndax nekk na lu am solo te day dem, kenn du ko téye.
Kon kon Mbokk yi, jërëjëf.
Waaw, loolu lañ leen di wax.
Tey ñu ngi amoon soxna Kebs Thiam fii directement Bercy à France, à Paris. Donc ñu ñëwoon tey ci Bercy ànd ci Kër Ndanane TV. Donc di la gërëm, di la sant bu baax a baax. Di la wax sa dernier mot lan la?
Ah, jërëjëf. Sànq yaa ngi ma laaj sax ci affaire animateur yi. Tontu ma ci di wax ne métier la boo xam ne métier bu noble la, te nit nag am na liberté wu métier bu mu bëgg a def, war na koo mën a def. Waaye nag boo demee ba dugg ci biir, lu la ca mën a indi, parce que talent bokkul ak jàng. Nit am na xam-xam dem jàngi dara, nit toog demul jàngi ko, Yàlla def ci moom don. Waaye ànd ak lu mu ci mënti doon rek, da nga ciy boole li nga xam ne mooy boo paree di gëstu ngir li ngay jox téléspectateur bi nga xam ne moo choisi di la seetaan. Waaye yoon baa ngi noonu, liñ naan séentu asamaan jarul buuxante.
Dëgg la.
Ñëpp xaj nañ ci, bu kenn dàq kenn. Ku bëgg a ñëw rek ñëwal tenter chance, ndax kenn moomu ko. Waaye nañ ko defaraat rek ba mu gën a nice. Bu ko defee ñu gën koo mën a yàq jox ko doomu aadama yi, ndax yow da ngay invité wu ci biir kër ay doomu aadama, ndax ki toog ne allo wala nga ne salaamaaleykum, xamoo ki lay seetaan, xamoo fu sa image di dem. Kon lu am solo la, ñu war koo mën a sàmm ngir ñi lay seetaan. Donc kontaan noon naa torop ci waxtaan ak yéen. Di leen ñaanal Yàlla yàggal seen taxawaay, di kontaan bu baax ndax sénégalais sénégalais rek la am. Bu ma gisee sénégalais biir Sénégal sax damay kontaan, rawatina bu ma ñëwee ba Paris. Kon Yàlla na seen jàmm yàgg.
Yàlla na sa jàmm
Kër Ndaanaan TV, jaa ngeen jëf.
Jërëjëfati, merci beaucoup.